Naa ñëpp fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne waa ji ca Louga de, képp ku jotee teeg moom bu ko jigee ba koy saaga. Yëgle kaay gi ne waa ji day daa joteeg moom daa di ko saaga tëtëtët, mu jël jaasi rek ni ko xàng ca digg bopp ba. L'Observateur yëgle kaay ni ma ca Tëngéej, Rufisque, am na benn étudiant bu pervers bu ànd ak xaritam di tegal ndëgg sërëx xale bu jigéen bi nga xamante ne xamagul góor, daa wierse ngir daal di ko deewierse palang ba mu teg ak lépp xaritam la ko àndal ngir rek yegg ci kaw xale bi le. Da ngay seet lii rek, waaye bu nu wattuwul kaso dina leen ca fekk. Ñaar ñi day yëgle kaay gi ne kenn ku ci nekk ci ñoom am nga 2 atu kaso. Kaay moo wax la la ñu def. Kenn ki day yëgle kaay gi di Les Échos yëgle kaay ni ma ab emprunté car rapide la moom ci jëmi boppam la mu def moo di këf sàcc la nga xam ni moo di ab pirigub cheveux naturel benn client. Yëgle kaay gi ne nu daal di ko ngoy 2 atu kaso dal ci kawam. Kooku ndax yeyoon na 2 atu kasoom déet? Damay laaj rek. Waaye ki ci des nii moom it ndax yeyoon na 2 atu kasoom déet? Les Échos yëgle kaay ni ma kii de Xaadim Ngay lay wuyoo, moom de am na lu tolloog 18 ans, ab élève la, ma nga nekk ca classe seconde. Yëgle kaay gi ne dañ ko fekke ak 58 cornet yamba simokaali bugsu laa la wax wëpp tëlaw maa la ko wax de, 58 cornetu yamba day lanu fekke bi la élève. Yëgle kaay gi ne nu daaj ko 2 atu kaso. Moo ndax jar na kom jaru ko? Samp sama laaj di laaj moo kii itam ndax li ni ko tëjee jar na kom jaru ko? Yëgle kaay gi ne kooko Cheikh Oumar Diagne lay wuyoo ak Abdou Karim Gueye, ñoom ñaar ci seen jëmi bopp day ña nga ci jamono ji ñu toll nii tembe ca kaso ba. Ubbil yéenekaay bi, lan doon ñaan ak dagaan moo di liberté provisoire. Yëgle kaay gi ne ñu daal leen koy rejeter, mooy ñu leen ko laala wax. Ba mu tax nag ña nga xamante ne ñoo di seeni avocat yendalatuñu fanaanatuñu, ñoom day fi ñu toll nii tembe li ñu yittewoo moo di ñu daal leen di may liberté provisoire. Loolee waral sabab ñu daal di dem saisir ni ki démb la chambre d'accusation de la cour d'appel. Libération yëgle kaay ni ma kaay ñu wax ci li nga xamante ne ñu ngi koo bëgg a nemmeeku ci askanu sunu gaal mu bari fi lool ci réew mi le, mooy ñi nga xamante ne ñooy daw di dogale ko fuqar ñeeka nangu alali jàmbur. Yëgle kaay gi ne te yore arme ci réew mi kat dafa bari lool ni was ni wesar. Cey la nara na xew ca ku nuun ho braquage avorté dëgg lañu ko dippee. Waa ji dib sàcc day jotuta am la nga xamante ni moom la bëggoon, waaye jot naa tiirey bal ma ni jotul ca xaalis ba, waaye jot naa ubbi laa la wax la nga xamante ni moo di la mu yor. Ñii naa ko arme, ñii naa pistolet, olof yi naan lawal weer, daal di koo tiire tuy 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 judul jeex. Ma ni ka nga xamante ni yëgle kaay gi ne moo nekkoon ca marché Mbuur ba fan yi nu génn. Yëgle kaay bi ni ma mel ni rek ku nekk ci ab film. E waay ndaw sàmm sa salom gu doy waar. Yëgle kaay gi ni ma moom kay arme ba nga xamante ni moom la yoroon daa melal ni ko yorog lasper tiimi picc di jam di jam ñuy daanu rek. Yëgle kaay gi ne arme boobee di fital ga dey waa ji dey danoon da koo jënd ca Mbàkke, loolu amul de. Ubbil yéene kaay bi, waa ji ci jëmi boppam arme bi ma ngi ko sàcc ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Revue de presse du jour daal la ko xamle. Ah waaw, waa ji du ca ngent la dëkk. Waaw, da ngay seet lii rek. Kon kay waa ji diggante pexe yeeg lépp amul lenn lu ci génn Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Man la arme bi laa la wax ca kama ko sàcc laa la wax, France la dëkk, waaye ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar la logé. Doo ci mucc de, doo ci mucc de. Ma ne kër picc day lakk laa la wax, lakkaale kër pitax, ndax arme ba moom mi ko yoroon day amul sax autorisation yor ba arme, moo tax di tax nan ko ci kaso bi. Yor yor yëgle kaay ni ma yow mi may déglu ci yor yor gi, kaay man laaj la, yor yooray laaj de, lan mooy coowul diggante état bi ak presse bi ci réew mi le ba li nga xamante ni moo di ay droit am yi mu soxla yëpp may ko ko ba mu mat. Tribune yëgle kaay ni ma ah ñun de yéemu nan te jaaxle nan ñun waa des médias. Fiski daal moom fi mu toll ni tembe ma ngay wéy di ñu liquider. Ma ni ko looy wax ni? Mu ne ma waaw, seetal lii rek, 67 millions yi nga xamante ni moom la ñu war na jël fay ko ñenn ci salarié yi. Yëgle kaay gi ne retiré nañ ko. Tribune ma ne ko loo wax? Mu ne ma waaw, le fisc daal vide les comptes de la Sen TV, 600 pères ak mère de famille yoo xamante ne ay soutien de famille lan. Fi mu toll nii tembe mbir mi dina metti ci ñoom. Fi fii kay mooy kër picc lakk la xaare kër pitax, moom kay ay du yem ci boppi boroom. Ñi nga xamante ne ay soutien la ñu woon, mbirum des médias geeg fisc gi la dina métti lool ci ñoom. L'Indépendant yëgle kaay ne ma ah bépp xaalis laa la wax bu nekkoon ci compte Sen TV, Zik FM, Tribune yëgle kaay, des médias gi daal yépp confisqué nañu ko. Fisc daal baawagu leen. Si ko ni ma waa yow lii nag ñii de baagunu ñii de fi mu toll nii tembe ki nu takk taxawal temm ci daane ko kooko mooy maam Makhtar Gueye Jamra ak waa Jamra. Ubbil yëgle kaay gi, organisation wu homo ya nga xamante ni ñoo nekk ca France day ñoom day porté nañu plainte contre Jamra en France. Yée tëtëtët boroom ñaari tur yi daal taxaw temm ci ni daal faaw maam Makhtar Gueye Jamra may leen jàmm ak salaam. Du fi amee de ci mim réew, xanaa feneen. Maam Makhtar Gueye Jamra ne ci liggéey bi nga xamante ni ci laa nekk dara dara mënuma cee jële. Moom kay jikko yi faaw nu sàmm ko, ànd sàmm jikko yi, taxaw temm ci ñoom itam, taxaw jàppale ki nga xamante ni moo di maam Makhtar Gueye Jamra ci mbir mi le. Ci réew mi askanu sunu gaal gi le doon fi jigéen ne yori doom te yoroo jëkkër a fi metti lool ba àgg ci lool. Wéetëtëtët askan wi dañ lay boycotté laa la wax, di la jiiñ lu ne ci réew mi le. Moo xamoon nga am jëkkër ba tas, mbaa sax nga toog rek benn samba booy jóge fële trompe la benn yoon nga am doom, mu defaat ko defaat ko dellu defati ko nga doon njaboot.
Ba ñaanu ma ko Yàlla sa jëkkër faatu wëpp tëlaw. Gaa ñi laa la wax dañuy mel ni ay weñ yu gis màngo. Duñu la considéré ci société bi, te gaa ñi ñoom ci yow la ñuy bëgg di faje seen soxla. Am fulla ak fayda rek, takku ba dëgër, dem liggéey di faj sa soxla moo gën a yomb. Ñi ci soxla woon ci mondial 2022 bi am nañu ko. Ay waay ndaw Samba Kani wooye Infantino. Yëgle kaay gi dem na bay félicité ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Afrique ci mondial Qatar 2022. Félicité na football bu rafet bi nga xamante ni moom la ñu indi. Gàcce ngàllaama Maroc ba dem ba ca njobaxtal ga ñu door koo diir bal mu daanu. Yëgle kaay gi ne askanu sunu gaal doon na yéeg waaye àggul. Cey boobu la coupe du monde, ñaar ña ko fa séene finalu Argentine ak France, ku ci nekk ci ñoom ñaar di wër troisième étoile. Ay waay Maroc ak Croatie fa séene laale. Maroc rekk waay dimbalinu ba offrir podium bi ñun waa Afrique. Mën naa ne Ali Ndiaye yëkkati ay kàddoom wax ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 war a am ni ki le premier janvier. Moom day ne Boy Niang 2 mooy favori, dafa am force tranquille ba pare nag dangereux. Waaye nag Balla Gaye 2 technicien la ba pare am mental bu doy waar. Kon nag jooje la combat nar naa doy waar. Cey ku jim daanu, l'expérience face à la jeunesse. Ñu dem sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yii nii ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, kontaan nañu de. Waaw, bég nañu bu baax a baax ci yéen ñi ñuy teewlu ñëpp. Café gi dañ koy guux, tee leen seen kaasu café yi, moytu leen mu tuuru. Ah, café gi kat am na suukar, yéen xam ngeen loolu. Muy yéen Amina Njaay de da koo suukar ba muy liddeeku lii. Xoolal Aboubacar Daabo kaas bi ni mu ko téye. Naanal rek, naanal. Waaw, yow sama waay nga. Ah, Xaadim borom suukar si, yow it bëgg naa la. Gor ay goros yi suukar la ma yónnee de. Ay ca moo way. Ah, waaye yéen groupe café gi ngeen dee ne yéen du ma leen décorer. Yéen café gi ni ngeen koy tàngalee am na jom de. Ñaw xoolal, ku ci bëgg a bokk ci groupe café gi defal 78 453 48 86 nga bokk ci groupe café gi. Waay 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 waay, kontaan naa ci yéen bi mu waay. Ay yéen moom nga mën ngeen a tàngal café di. Man nuyu waa biir réew, waa biti réew, waa Gosaas, waa Pirum Ndëri, waa Khombole, Touba Toul, gàdd ngoy ak néegi caar ngule kër Njaga Saar, ñoom ñëpp bëgg naa leen. Ba ca kër Ibra Gueye, ñoom ñëpp samay mbokk lan. Waaw, ma nuyu waa Gosaas. Waaw, maanaam comme ni ma koy faral di waxee rek, Pire laa juddoo waaye Gosaas laa màggee, fa laa yaroo. Ah, Gosaas sama def Fall Damel, loolu tamit il faut accepter ko. Donc maa ngi bëggee waa Gosaas. Ah, jërëjëf ngeen jëf. Ayca, jërëjëf waa Kaolack ndangaan, waa Sédhiou, Sikicoor, Matam, ba ci Bulel, ba ca fa nga xamante ni moom moo di Mbirkilaan, foofu yëpp doon naa fa jaayi di. Billaay barki sëñ bi, jaayi naa Bulel, jaayi Mbirkilaan. Ah, jaay dem naa nooto guy jamaa jëndi bagage yóbbu ko Mbar, yóbbu ko Njenne, dem naa Kolobaan jaay. Ah, dem naa Njabel jaay. Moo yow way yow bàyyi ma laajal Cheikh Thiam mbaaw nga laaj Mamour, fu ne jaay naa fa. Waaw, marché Sam Gosaas. Ah, dimanche ma dem fële nu mu tuddati Mbirkilaan. Ah, altine ma dem dëkk bi Njabel mbaa Mbar, talaata ma dem Njenne, àllarba ma dem Gengi Neew, alxames ma dem Jaxaaw si yiin. Ah, njote siyaan sax jaay naa fa ak ñii bi. Alhamdulilah, sant Yàlla rek a war. Ah yii, ah damaa mënoon a jaay lu jum nag seet tet tet. Mais nag bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, kontaan ci ñëpp nag, waa biir réew, biti réew, fu waaye nekk bëgg naa la. Waaw, le 24 bi waajal leen ko ca Gosaas. Cey le 24 woppute law ñu fas yéene sargal les icônes de Gosaas, icônes yi ñi nga xamante ne ay ndaanaan lañu ca Gosaas, di def lu baax ca Gosaas ba ñu ràññeeku ci jeunesse bi yépp xàmmee leen. Wuuwi, meilleur homme politique dañ koy sargal. Waaw, ki dàq dox ci social dañ koy sargal. Waaw, waa ta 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 waa gaañi nan leen café yi ba suba ak jàmm, jaageen jëf.